Actualité bi day moo tax ku nekk ci ñun war jóg wax, parce que nit ñépp ñu ngi jaaxle, ñu ngi wax, ku nekk yaa ngi xool fooy tuñ tuñ. Soo demee ba sa réew nekkoon ci jàmm, ngay dund, ñuy jàppi nit, ñuy tëji nit, ñuy raafale ay nit, ñuy gundaxataali nit, di tiitali nit, képp koo xam ne réew mi moo la ñor, war nga jóg wax ci. Et occasion bii ñuy dund, nga xam ni kenn nekkatul ci jàmm, xelu kenn dalul, li ñu war mooy ñu jóg nag défendre suñu réew, défendre suñu démocratie, parce que démocratie bi moo nekk en danger. Lii nga xam ne mooy la ñuy dox, ñu di ko dund depuis ay fani fan fan, ñëpp dañ ni woon affaire privée la, mais ñëpp d'accord nañ ni amul li privé.
Ci naka?
Parce que li privé, su fekkoon lu ni mel noonu la, bis bu jot nit ñi dem tribunal gis ñu fay ñu di ko fa àtte. Donc la mu doon privé, su awoon fa mu war aw, coow du jub. Mais li ko gën dëggal, Fabrice, week-end bi kenn ci ñun mënul jot ci rajo, ci télé, ci journal écrit ak parlé.
Waaw, mais tontu du forox.
Waaw, dana ñëw, mais c'est-à-dire suñ lay jiiñ dëmm ngay fekk la ngay soccoo yeelu liir, day am day doon problème. Te loolu mooy li fi dal. La majorité au début c'était tenu à l'écart, dégguñu kenn. Man sax dama mujj ni gars yi waa gaa ñu li xew, ah guléet ñii day seen yoon nekku ci bii paa. Mais li ñu def samedi ak dimanche moom wane nañu ñi leen doon dénoncé naan ñoom la, jox nañ leen dëgg tey. Te jël li nga xam ni moom la ñuy doxal nii baaxul ci réew. Moo tax il nous faut résister. Nemm moom baaxul, noppi baaxul, toog baaxul, parce que jamono ji ku ko defit yaa ngi def loo xam ne ëllëg di nga ko rëccu. Te dama ni ku yaakaar ni tuuru kii la sa bos du ñëw ak ñii tuuru ñëpp ay ñëw. Damay wax Sénégalais nañu xool de 2012 à léegi ban leader politique lañ tëjul kaso. Wàññi leen ko rek, su ngeen demee na ngeen ko wàññi. Ñi fi nekk ñëpp nag, ñi nekk gouvernement, ñi nekk opposition, seetal 2012 léegi ku ci ñamul kaso. Donc lii raam, ku nekk soo naan sama tuuru kële la, sama bos ñëwagul, yaa ngi nax sa bopp. Donc nañu taxaw, nañu taxaw défendre suñu démocratie, nañu taxaw défendre suñu réew, nañu taxaw pour que suñu rakk ji ñu bañ ko néewal doole, nasaxal ko.
Waaw, dafa am date 23 mars. Finalement 23 mars daal.
3 mars.
3 mars, autant pour moi. Finalement 3 mars bi dafa.
Xëy na Xëy na seen sëriñ leen ko digal, c'est mystique ou c'est mythique, en tout cas daal 3 mars moom léegi mi ngi bëgg xew.
am lu ci laxas jàpp.
Yàlla bu mu doon nag 3 mars ba pare dem 7 mars. Dégg nga de?
Maanaam.
Bu mu doon 3 mars rek jeexee 3 ba 7 mars. En tout cas liñ ko taamoo daal, ñoom ñoo xam ñu taamoo ko, mais ñun liñ ko war taamoo mooy dañu war jóg xeex, bañ booloo nag. Gis nga l'opposition la ñoo war ànd doon benn say xeex pour que ñu bañ nasaxal xale bi, pour que ñun ñëpp ñu taxaw ñu bañ nasaxal démocratie, ñun ñëpp ñu taxaw pour que réew mi démocratie gën fee jub. Du xeexu benn nit, xeexu ñëpp la. Moo tax ku nekk ci ñun, góor, jigéen, mag ak ndaw, war nga jóg, war nga dox, war nga wax. Mais ñuy mettre en garde les magistrats. Nous avions de très bons, d'excellents magistrats dans ce pays, et ba léegi nous en avons. Mais lu tax nit ñi di ŋàññe ñenn ñi?
Lu tax?
Ah, ñooñu ñoo nangu lu kenn dul nangu seen morom. Xam nga kenn bañul ku la àtte. Gëm sa réew, gëm say institution moo tax ñenn ñi su leen dañu nangu ko, parce que yaakaar nañ ni loolu mooy li war. Mais am na ci ñoo xam ni, ah, xam nga li ci kanam rawuli bët, li ci kanam, menacé wu ma kenn, mais ji nga li ci kanam rawuli bët.
Est-ce que
Mais magistrat yi nga xam ne gëm nañu seen liggéey, xam nañu seen bopp, ñooñu la ñuy wax nañ dem wax ak ñi ci des, ni leen lu ci nekk ci nett lay mujj, et que lii ñuy def rafetul, baaxul, jub.
Waaw, mais Sonko mu ne du wuyu ci justice bi, loolu ci sa xalaat, loo xalaat yow?
Waa, xam nga na ma ko waxe woon la. Moi je pense que mënuma doon avocat am, mais déglu woon naa ko.
Xam nga demoon naa seeti ko, wax ak moom, dégg jote donc ci làmmiñam. Procédure biñ ko teg, procédure biñ ko teg la d'accordul, la weddi. Donc mu ni comme que weddi na ko, du dem. Mais yaakaar nañ ni ñi ci dox ñépp mooy même su ñëlee di jalgati yoon, yow waroo jalgati yoon. Parce que nag gis nga, soo gëmee Yàlla, gëm dëgg, doo tiit, doo ragal, doo jaaxle te doo saalit. Ñàkk saalit boobu mooy tax ëllëg dana dem mu di wuy ji su ma doon moom.
Est-ce que Khalifa Sall mi ngi ci opposition ba léegi?
Mais mënuma dem feneen, man bokkuma pouvoir, man bokkuma pouvoir bi, man opposition laa bokk. Sama dox, sama wax, sama xëy, sama xalaat, sama lépp mooy opposition bi dajaloo. Nañu dajaloo doon benn, doon say xeex. Sinon daañ lay roppat benn par benn, benn par benn, ba dootuñu doon dara. Suñu doole mooy suñu ànd, suñu doole mooy suñu juboo, suñu doole mooy suñu xeexandoo, yëkkatandoo, dóorandoo. Résister, il faut résister, il faut résister, il faut résister.